Lañ doon tafsiré mooy anamu tafsir gi nga xam ne moo gën a authentique, moo gën a cosaanu ci anamu tafsir yi. Ñu ngi leen koy defal fii ci seen télévision ITV. Ki leen koy defal di seen mbokk Tahir Fall bu Pire. Kañ la leen koy defal? Àjjuma ju nekk ci yoor yoor bu 10 heures jotee ba teg 30 minute, incha Allahu taala. Di leen ci jox rendez-vous, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiq, defal leen ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
والحمد لله، سبحان الله والحمد لله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan mubarakan tayyiban fii nahnu la lana ana wa kama asna ala nafsi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ko doon laaj tafsirul Quran, ñu ngi leen di xamal ne leen dina am ajjuma bu nekk 14h30 ba 16h. Bu ko kenn wuti ci inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina. Direct ak seen xarit Oustaz Taïb Socé ci seen émission tafsirul Quran. Rendez-vous la. Asalaamaaleykum.
لن تستقيم حياتنا إلا به. سبحان الله والحمد لله.
Toc Toc Sénégal.
Détournement ñu koy waxtaanee ba tey ci seen rubrique Seetantal. Ñu am mbégte dal bi.
Di la fay, soxna Aminata, di la nuyu, di la ziar, di nuyu Oustaz Taïb Socé, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Si Maam Biram Pouy fas yéene cee ànd ak itam Oustaz Taïb Socé. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di nuyu Imam Biram Pouy, di nuyu ñiy seetaan Toc Toc Sénégal yëpp ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi yëpp.
Junj nañ ko sànq, détournement la ñuy waxtaanee waat ci rubrique Seetantal. Détourner, c'est encore volé. Loolu nag di ponk bi nga xamante ne moom la ñu taamu. Imam, première question bi mooy ndax am na wuute di différence boo xamante ne am na ci diggante sàcc lu jëm ci ginaar wala boo ko sàcc li nga xamante ne moo di ay milliards, détournement ñu koy tudd jamono ji ci réew Sénégal?
Yaa Oustaz.
Waaw, jërëjëf yaa imam. Détournement mooy sàcc. Détournement mooy sàcc. Xam nga dañ koy rafetal, mais détournement mooy sàcc. Mooy sàcc alalu mbooloo mi, alalu réew mi, ñuy tuddee l'argent public, nga jël ko. Loolu mooy sàcc mbooloo mi. Boo sàccee nag ginaar la ñuy tuddee daf ko sàcc. Boo sàccee lu tuuti la ñuy tuddee sàcc. Wala nga doon baadoolo, ñu ne dafa sàcc. Mais yenn ndombo tànk yi, soo ko yenoo, li nga jël mat ay milliards, duñ ko tuddee sàcc. Dañuy commencé woddu baat bi. Woddu bi ñu koy woddu moo lay wan ne du leer. Détournement mooy sàcc, mooy volé. Bu fekkee ne baatu tubaab ngeen di làkk, ñu xam loolu. Buñ ne dañoo def, maanaam dañ naan dafa détourné. Su ko defee baat bi woyof, mu mel ni garaawul. Buñ koy atte, atte ko atte détournement. Buñ ne détournement, ay milliards lay doon. Mais détournement mooy sàcc, c'est la même chose. Ma sàcc imam wala ma sàcc Aminata, sàcc la ginaar wala ma sàcc la 5000 wala 10 000, dafa tuuti lool, dañ koy ñaawal, ñu ne sàcc. Mais bu fekkoon ne ay milliards laa jël ci benn société buñ ma dénk, dañ koy tuddee détournement. Mais nga bàyyi xel ne détournement mooy sàcc alalu mbooloo mi, c'est la même chose. Waaw, benn baat la. Détournement mooy sàcc. Sàcc bi yow mën naa lay sàcc yow wala ma sàcc imam, mais détournement mooy ma sàcc alalu Sénégal gi yépp. Baat bi pour mu leer, benn baat rek la, yaa Aminata.
Te junj nga ko muy sàcc alalu mbooloo, ñu naan deniers publics. Lan mooy danger ci sàcc li nga xamante ne moo di alal?
Danger bu doy waar la ci li mbooloo mi. Gis nga, maanaam dama doon wax ne Sénégal, il faut ñu def ñu tabaxaat nit ñi. Xëy na sama classe gi ak jëm kaw yàqu na, mais bu ñuy defaraat, il faut ñu defaraat, tabaxaat xale yi, jàggal leen li ñuy tuddee al wataniyatu, te mooy citoyenneté, bëgg seen réew, gëm seen réew, defee seen jikko, ñu am waasiu diini. Yonent bi di lim ci liggéey, li ci lislam liggéey ak a bari, li nit ñi bokk, yonent bi def ci liggéey lu bari. Dafa am benn saxaaba bu ñuy tuddee Ibnu Lutaybata. Yonent bi daf ko jëloon, yebal ko pour mu dem dajale yi def xaal, dem dajale xaalisu zakat yi, indi ko.
Waa ji bi mu ñëwee mu def ñaari saako. Benn saako bi mu ñëw ci mbooloo mi ne bii de yéen a ko moom, haza lakum wa haza uhdiya lii. Bii mooy li ma yónnent bi yónni woon, mu ngi nii ci saako bi, waaye lii dañ ma ko jox cadeau. Yónnent bi ne ko bu tàkkusaanee nga ñëw ci jàkka ji. Mu ñëw ci jàkka ji, yónnent bi yëkki man bar bi, min bar bi, bu daan wax daf daan wax ñëpp dégg. Mu ne waaye mais waa jii de ma baalu amilin la wax, ma baalu amilin abaasuhu. Lan mooy lan ngeen xam ci benn employé boo xam ne dama ko employé woon, yónni ko pour mu dem dajale alal, mu ñëw ne ma lii yéen a ko moom, am beneen côté bu mu berne dañ ko jox cadeau. Laajal leen ma ko lan moo ko teree toog kër baayam wala kër yaayam, ñu xool ndax dinañ ko jox cadeau su boobaa wala déet. Yonent bi li mu doon bañ mooy nga utiliser appareil de l'État pour enrichir sa bopp. C'est pas normal. Danger bu rëy la ci maanaam ci réew liñ la dénk nga dem détourner ko, wala buñ demee ñu bàyyi détournement, ñu ne liñ la dénk nga dem sàcc ko, c'est très grave. Mais islam moom la muy def mooy dafay xool kan lay fal d'abord, kan la ñuy fal, li ñuy tuddee enquête, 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 enquête ci sa wàllu moral. Islam daf ko soxla. Yonent bi dafay interdit ñu jox ma ndombo tànk boo xam ne imam Pouy moom ëpp compétence. Islam loolu la njëkk a bañ. Bu leen fal koo xam ne li ngeen ko jox am na ku ko gën a man.
Li ñuy wax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Merci beaucoup. Islam loolu la njëkk lijjanti. Yonent Yàlla Yusuf bi muy demandé finance, di ko demandé buuru Misra, dafa teg ñaari diplôme. Daf ne ko ij'alni ala xasaa'ini al ard inni hafisun alim. Dama bëggoon nga jox ma ci économique bi, ma gérer ko parce que inni hafiz. Diplôme boobu gars yi duñ koy laaj, alim la ñuy laaj. Am na diplôme université tel, waa ji def na nangam, def na session, def na nangam ak nangam. Boobu amul njëriñ. Di am njëriñ mooy ba ana ban diplôme moom la Yàlla wa moom la waa ji yor ci xolam, ban diplôme la waa ji yor ci jikkoom. C'est très important. Mais bu fekkee da nga xool diplôme bu koy bi ci université tel, te université boobu tabaxuñu jikkoy waa ji, xam nga lu muy mën? Di sàcc te du feeñ, di sàcc di masqué, di sàcc te du feeñ, di sàcc te du feeñ. Sénégal nag boo sàccee 100 dërëm ñu dóor la, mais kenn du sàcc milliard ñu ne ci kaso gi, bariwul. Déedéet. Rebeuss doo fekk ay milliardaire. Man dem naa Rebeuss, doo fekk ay milliardaire, jamais de la vie. Ñu sàcc yu ñàkk fayda ñoom nga fay fekk, ñu jël seen dossier teg ko foofu. Mais dossier xaalis, dossier milliard, Rebeuss bariwu fa, wala boobu fa demee doo fa yàgg. Loolu nag bu ci réew di dox, mais réew mi du dem, parce que li doy waar mooy six sociétés ci benn moment, six sociétés ci benn moment ñuy laaj ay milliards ci dëkk boo xam ne nit ñi, xoolal, nit ñaa ngi fatigué, nit ñi amuñu dara. Ñuy dégg ay milliardaires, ñu jël ay nit jox leen ay ndombo tànk, ñu ne dégg ay milliards ci benn moment. Mais sëñ bi, ci Sénégal waroon nay dépassé loolu. Ñun bañ juddoo ba léegi ay détournement rek la ñuy dégg. Ca Senghor laa wax nag, jëm ci Ablaye Wade, jëm ci Abdou Diouf, waroon nay jeex nag fi mu nekk nii. Mais ci benn moment six sociétés ñuy tudd ay milliards, ay milliards, ay milliards, te xoolal du mujj fenn. Adja, Adja, du mujj fenn, maa la ko wax. Am na yu bari yu fi jaar. Ñun fii lañ juddoo ba fii ñu toll di suivre lii xew ci réew mi. Y a beaucoup de détournements, du mujj fenn. Te loolu c'est très grave. Islam li mu bëgg mooy nit ki, waxuma la sax yow mi jël, mais ki la fal, tu es responsable. Tey mu ngeen ma dénkoon kër gi, dama ko oustaz, yow lañ dénk kër gi, ngeen bàyyi ma, man la Yàlla di laaj yan nit lay recruter pour ñu gérer kër gi. May premier responsable. Kenn ku ci ne dañ la koy laaj yowmal xiyam. C'est très grave. Ñu bàyyi xel ni Alquran doon na wax ne maa kaana li nabiyin an yaxulla wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal xiyam. Boo ko joxewul fii, bu yowmal xiyam yi di nga ko joxe ji. Kon c'est très grave. Liñ la dénk mooy alalu mbooloo mi, ñu koy tuddee maalul am, l'argent public wala bien public, yaa xam noo koy tuddee, baati arabe la, mais c'est la même chose, mooy l'argent public. Naka la ñuy préserver l'argent public, mooy al muhafazatu ala malil am. Loolu dafa am importance yi ñuy tànn yan nit la ñuy dénk suñu alal. Mais sëñ bi koo dénk daal, sëñ bi muy jël ci alal ji lu ko neex di def, maalu laahi la ko Alquran tuddee. Gis nga problème alal, Alquran tudd na ko 86 fois, 86 fois ci Alquran, 86 fois ci Alquran Yàlla tudd na ci alal. Lam ci gën a bari mooy bien public. Lim ci gën a bari ci lim koy tudd mooy naka lañ koy sàmmee, naka lañ koy wattoo, naka lañ koy sàmmee, naka lañ koy wattoo. Omar ibn al-As def na ko, école yonent bi la génnee. Dafa toog ci palais bi, am benn président bu ñëw seet si ko, mu taal lampe palais bi, ñu tuddee visite officielle, ñuy waxtaan ci wàllu réew mi, di waxtaan ci wàllu réew mi, di waxtaan ci wàllu réew mi, ba pare waa ji di ko laaj problème mu réew mi daal pare na. Waa ji di ko laaj ci ay mbiram, mu jóg fay lampe palais bi, taal benn bougie. Waa ji ne ko mais lu xew ba ngay fay lampe yi di taal bougie? Mënoo ko bi may waxtaan ci mbiru réew mi damay utiliser courant wu réew mi.
Mais comme que léegi pare naa ci mbirum réew mi, mais sama mbiru bopp rek lay wax, ma fay lampe réew mi, taal sama bougie, parce que bougie la am. Du utiliser mukk li nga xam ne mooy maanaam mooy intérêt personnel am, di ko jëfandikoo ci li ñëpp bokk. Xoolal ñooñu génnee ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa bari aja, dafa bari, dafa maanaam léegi dafa bari, dafa bari aja. Maa ngi wax léegi imam, ma ne ko daal vraiment gis naa ne Sénégal gi bu ñu falut nit ku am diina, réew mi du dem fenn. Dafa am lu ñu tuddee waasiu diini, ci sa xol bi lay nekk. Nga gis ne même bu ñu la ko laajut fii, wa man yaxlul ya'ti bi ma xalla yawmal qiyam, ku fi jël loo moomut yawmal qiyam, alquran ne di nga ko delloo. Mais sëñ bi di xool diplôme yoo xam ne sëñ bi seeni borom amuñ jikko, seeni borom amuñu moral, ko ci fal dénk ko ay milliards mu détourné ko te du mujj fenn. Waaye su boobaa Aminata, mais Sénégal réew mi du dem, parce que loolu defe naa ne yaa imam Sénégal yëpp maanaam gis nañ li xew te dafa ñaaw trop, wax dëgg Yàlla.
Ñaaw na trop, Oustaz Taïb Socé. Imam Birame Faye, Oustaz junj na ko sànq, mu di par rapport ak lu jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njàngal li nga xamante ne jot nañu ko, jot na ko amal ak li nga xamante ne moo di diine l'islam jàngale na ko. Tey jii bu ñu doon wax modèle gestion financière boo xamante ne mën nañ koo roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban modèle lay doon ba mën a jëmale kanam Sénégal?
Jërëjëf soxna Aminata, di gërëm bu baax al oustaz Taïb Socé ci leeral yi am solo yi nga xamante ni je pense ku ci bàyyi xel di nga xam ni adila yëpp adila quraaniya la, ce qu'on appelle des preuves coraniques, dina dimbali ñi nga xamante ni ñu ngi ciy bàyyi xel, mu nekk njëriñ ngir ñun, parce que àdduna bi, soxna Aminata, day jeex. Donc moo tax nit ki foog biiram bi mu ci def lu dagan, parce que boo lekkee lu daganul sa biir bi safara moo ci nekk. C'est un peu grave. Li ñuy waxtaanee mooy détournement, pour ñëw yoon saa sallam en tant que exemple modèle gestion financière sallallahu sallam. Boo xoolee déjà da ngay dégg ñu ne une maladie, un mal, maanaam jël alalu jaamur, moom moo xam sàcc la, moo xam da ngay cambrioler, voler, frauder, détourner, gain facile, tricher. Terme yooyu yëpp boo bëggee tënk daal moom mooy jël alalu jaamur. Bu ma nee jaamur nag, mën na nekk benn nit, mën na nekk mbooloo. Nga jël alalam ci moo xam doole la, ci nëbb, moo xam te da nga bàyyi ba guddi nga jël ko, loolu mooy bi gën a standard, wala boog loo xamante ni ay pexe la, wala boog dafa am position boo am, autorité nga, kilifa nga, voilà, mooy ñu doon wax léegi. Boo xoolee yenn saa salaam ni mu jàngalee déjà da ciy wax ay wax yu xaw a dëgër. Wax na ci benn xadis: laa yasriqu as-saariqu hiina yasriqu wa huwa mu'min. Nee na kii jël alalu jaamur, jamono ji muy jël alalu jaamur, à l'échelle divine fa Yàlla kenn jàppe ko jullit. Yoon saa salaam mu ne kii jël alalu jaamur, jamono ji mu koy jël nekkul jullit. Yoon saa sama wax xiina yasriq wa huwa mu'min. Kon ki nga xamante ni dafa jël jamonoom yëpp di détourné, jamono boobu yëpp muy jël alalu jaamur nekkul jullit bi benn. Yoon saa sama waxoon na benn jour: yal na Yàlla alak sàcc yi. Noonu la ko waxee, qu'Allah maudisse les voleurs, noonu la ko waxee, yal na Yàlla alak. Est-ce que xam nga Aminata, loolu xaw na doy waar tuuti. Dafa am benn waaye bu ñuy wax Kirkira, saxaaba yi bari xamoon nañ ko. Kooku bokkoon na si ñi doon garder alalu yoon saa salaam, bien yi. Benn jour dafa génn àdduna, ki daan garder alalu yoon saa salaam, bien yi. Yoon saa salaam mu ne kooku safara la jëm, safara la jëm. Maa ngi lay wax lu doy waar. Quelqu'un qui était très proche du prophète sallam, qui gardait, muy doon jël alalu jullit yëpp yoo ko doon téye. Yoon saa salaam bi ko saxaaba yi dana xaw a tiit sax, laaj ka lan moo xew. Mu ne benn jour alalu mbooloo mi daf ci jëloon benn abaya, benn abaya yóbbu ko këram sol ko. Loolu la ko Yàlla mbugal safara.
Wax ñuy wax tey ay milliards.
Voilà, pour nga wane yenn saa rigueur bi mu amoon ci alalu mbooloo. Maanaam benn yére bu ñu jël amee na sax, xam nga gisee loolu ak rigueur bi islam am. Naa la jox benn exemple pour nga gën a comprendre yenn saa sallam nu mu yore woon. Wax na la Abdullah kii yenn saa sallam ñi mu yaroon, Omar ibn As, ma Omar ibn Khattab. Benn jour imam Ali mos na ko romb, boobu yonent bi génn àdduna yàgg. Yenn saa sallam imam Ali romb Omar, Omar di dox dox yu dëgër, boobu mooy amirul muminin, maanaam moom mooy président musulman yi. C'est exemple bi gën a simple. Bi ko Ali gisee muy dox dox bu xaw a dëgër boobu, Ali mu laaj Omar: fan nga jëm ni sa dox bu metti bi? Mu ne ko dañ ko yëgee léegi am na benn gëléem bu nekk Irak bu fakkastalu ci yoon bi, te tali boobu moo ko waroon defar, muy bañ yomal xam Yàlla poñe ko ba beneen nit di ci fakkastalu comme gëléem la. Moom amul fitu sax maanaam bàyyi beneen gëléem wala fas di fakkasal ci yoon bu mu war defar, rawatina nit. Alors imagine Aminata, nga gis ko am dañ ko jox tali, c'est-à-dire waxuma la moom rek, mais ay mbokkam dañ ciy tedd. Nga jàngee ci lan? Jox naa la exemple simple.
Ki doon gàdde alal yéen saa sallam, benn yére mën na ko yóbbu safara. Omar ibn Xattaab, benn gëléem bu fakka salu ci tali, muy waaxu bàyyi lépp ngir loolu baax. Kon ban idée nga ci am? Dafa am benn aaya bu nga xamante ni moom la Oustaz junj léegi, bu nekk ci Alxuraanu Karim: wa maa kaana li nabiyyin an yagulla. Yàlla dafa ni yeeyul ci ak yonent muy sàcc. Pourquoi Yàlla maanaam jagleel sàcc, jegeel ko yonent? Parce que nit ñi yonent ñoo gën a kawe, kon kenn mënu cee mucc. Mu ne comme kenn mënu cee mucc, ma départ ñi gën a kawe ci kaw suuf ci wàllu daraja doomu aadama muy yonent. Mu ne wa maa kaana li nabiyyin an yaxulla, ba pare mu teg ci wa man yaxlul ya'ti bimaa xalla yawmal qiyaama. Te nag daa nga ko wax, képp ku jël alalu jaambur, képp ku sàcc dara, dañ la koy wëkk yawmal qiyaama. Dañ la koy yan. Ko xadis la. Imagine loolu, xam nga yenn saa yi nit ñi ci kaw di reetaan naan da ko sàcc dara bu la ko yenee moo reetaan la, mais lu raglu la, subhanallah. Parce que foo xamante ni tout est sérieux, góor yëpp ne foofu mooy place góor yi, Aminata. Nga ñëw ñu yen la ay gëléem, ñu yen la ay bâtiment, ñu yen la ay kii. Mais lan moo ko fi jar? Gis nga li Oustaz wala lu mat juróom-benn société étatique, ay 5 milliards ñu am ñu nu jàpp nangam sangam. Waaw, loolu jàpp la fii ci Sénégal, tëj la kaso, loolu mooy li gën a ndaw. Parce que boo lekkee alalu 17 millions sénégalais yi, kenn ku ne nga amee la àq. Yéen si daaw na, ndax xam ngeen ko al muflis, yéen saa ndax xam ngeen ku nu falas, maanaam ku perte dëgg? Ñu ko non, ko perte moo ko doon investir dara, après moom mu investir, malheureusement mu jéem a jaay, mais réussir mu am amul bénéfice. Yenn saa mu ne ko mën na investir ci leneen. Da ngay ko xam ne danaan la man daanoo naa ñetti yoon, da ngay jóg. Mais nee na ku perte dëgg mooy koo xam ne yow man xam da nga ñëw wa ata bi salatin wa ata bi zakatin, mu ñëw indi ay julli Yàlla nangu, kon daan na julli, ay koor Yàlla nangu, daan jox asaka, waaye akala mala haasa wa tafaka dama haasa wa daraba haasa, mu lekk alal jàmbur. Mu ne alal jàmbur boobu nga xamante ne yow man xiyaam, xam nga fii monnaie bi ay xaalis ak ay dollar, mais yow man xiyaam foofu amul xaalis, foofu ay tuyaaba rek ñëpp am, tuyaaba ak ay bàkkaar. Sa bàkkaar yi fekkente ne amoo loo fay, ñu récupérer sa bàkkaaru jàmbur di la ko yan. Yow sax mu ne di nga gis ku ñëw ay am ay julli yu Yàlla nangu, waaye mu teere ci safara ngir ay alal jàmbur mu doon lekk. Kon nga jàngee ci lan, Aminata? Képp ku lépp alal jàmbur, yaa ngi lekk safara. Deuxièmement, boo nekkee ci maanaam fekkente ne alal jàmbur nga jël, boo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yoon sax nee na koo xamante ni mi ngi tàll ay loxo, wa malbasu xaram xuse bil xaram, lépp lu mu fàggu ci araam la. Mu tàllal naan yaa rab, yaa rab, mu ne fa anna yusdaabu la. Quelqu'un qui est dans l'illicite, même buy tàllal loxo Yàlla, Yàlla dafay déconnecté wu, da ngay fay connexion. Mais imagine un pays boo xamante ni kilifa yi, njiit yi ñoom ñooy def loolu. Kon pays day déconnecté wu. C'est pourquoi Sénégal nekk ci pays yi gën a pauvre, Afrique nekk ci continent yi gën a pauvre, parce que corruption fi la ëppee, détournement fi la ëppee, am na fépp de, mais ñun ñoo ci raw parce que ñun yeeyuñu wala waruñu, parce que ñun ñoo gën a sonn, ñun ñoo gën a ñàkk, ñun ñoo gën a lompañ, mais fii la ëppee. Fii ngay gis Sénégal koo xam, xam nga ko, xam léppam, 10 ans après mu nekk ku doon taxawaalu, 2 mois après mu nekk multimilliardaire. Je dis 2 mois après. Loolu nag conscience, ban conscience la, Aminata? Loolu ak ban liggéey moo ko mën a may Sénégal? Xam nga luy milliard mooy 1000 millions. Léegi nag ñooñu di def loolu, même bu ñu rëccee ak ñu yëg ak ñu yëgul, dañu jàpp ni alal jooju yomal xiyaam da leen koy laaj. Te nee naa la nit jël na benn yére jegewul yenn saa sallam tere ji safara. Imagine nga jël 1000 francs sénégalais yi, nga jël 2000 francs sénégalais, nga jël.
Maam mooy y a 16 sénégalais, millions sénégalais. 500 francs, Aminata, yow rek laa ko seqal, kenn nit laa tooñ. Mais su ma jëlee alalu Sénégal, jël naa àqu 16 millions sénégalais. Loolu foo ko jëmee? 16 millions sénégalais nga tooñ leen. Sanction yi fii sax moom duñ ne sanction, malheureusement amuñu justice bi sanctionné, parce que nag islam charia la teg, charia dafa am. Réew moo dem, loi bu amul ci réew, lambu goro lay doon. Loi il faut mu am pour di ñu àtte ñun doomu aadama yi, mënta ñàkk. Moo tax Yàlla teg charia, yonent yëpp mu jox leen charia pour mu équilibre am, tooñ bañ a am, ma bañ a jël sa àq, wala su ma jëlee sa àq yoon wax ma ma delloo la ko. Loi il faut mu am. Bu ñu dul appliquer loi yi, mais sëñ bi, kenn ku nekk day ñemee def lu ko neex. Nee naa la bi ñu juddoo ba léegi ay détournement la ñuy dégg, te ña ko def, sëñ bi, du mujj fen, dañuy mujj jël seen xaalis dem seen yoon. Keneen bu ñëwee ñu jox ko ndombo tànk, mu jël ay milliards dem yoonam, du mujj fen. Fan la Sénégal jëm? Imam nee na ki nga xam ne dafa sàcc, moo xam waa ji dem safara. Yonent bi xaswatu Xaybar la, Xaybar saxaaba la, waa ji saxaaba la, ci xeexkat yi la bokk, et puis martyr la, dafa xeex ba dee. Ñëpp naan yonent bi diw dee na, martyr la, martyr la. Yonent bi leen def leen attention, du martyr, mu nga safara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Xaybar dafa jël benn abaya benn juif.
Dafa rey benn juif, jël abaya ba. Yonent bi ne mu nga safara. Te xool, martyr la. Mais imaginel ma lu mel noonu, sëñ bi. Ñun fii réew mi, sëñ bi, dara. Sénégal, loo dénk nit, sëñ bi, mu jël ko. Loo jël Omar ibn al-Khattab, dañoo toog, Safiyatu mooy yaay, mooy papay Sofiya. Dañ ñëw jox ko alal ju bari bi mu nekkee mooy deuxième xalifa yonent bi. Sofiya ñëw ne ko: "Kontaan naa papa, vraiment jox nañ la alal lu bari, jox ma ci." Mu ne ko: "Non, sama alal nga may laaj, mais lii joxuñ ma ko parce que en tant que Omar dañ ma ko jox ngir état bi. Xanaa da nga bëgg ma dajee ki yow yowmal xiyaam, Yàlla dugal ma safara?" Safiyatu ne ko non. Mu ne ko kon nañ ko fi bàyyi.
Nañ ko fi bàyyi.
Omar ibn Abdul Aziz, dawla abbasiya la bokkoon, mais dañ koy tuddee xamisu xulafa rashid. Dafa baax bañ tuddee ko cinquième xalifa yi topp yonent bi. Benn jour jabar ji àbb na ko benn caq. Jigéen ak caq ak takkaay. Dama abal ma benn caq, ma dem ci xew li te ñëw. Mais def na ko yow, moom mooy premier dame, premier dame. Mu ne ko: "Yow da nga bëgg yowmal xiyam Yàlla wax ne li nit ñi moom dama ko doon jël di ko jox ñi ma gën a jege." Bu ñëwee ci ñi nga xam ne nekkuñu islam, nga ñëw ci Margaret Thatcher. Defe naa xam nga ko, Margaret Thatcher nekkoon na premier ministre britannique. Femme d'affaires lañ ko daan tuddee. Bi mu jeexalee, acte bu doy waar la lay wax ni. Xam nga anglais yi, surtout britannique, ñoom dañuy jël ci lu bëri ci politique Omar ibn al-Khattab, malgré que duñ ay jullit. Mais ñoom dañuy jël ci islam, finance islamique, ñoom dañ koy doxal. Angleterre laa wax, dañ koy doxal ñoom. Parce que ñoom dañuy jàng, ñoom foo xam-xam nekk rek dañ koy jël. Ah, finance islamique jël nañ ci lu bari ak ni l'islam doon doxalee. Margaret Thatcher, bi mu jeexalee premier ministre, def passation de service, ki toog xaw ma John Major, defe naa c'est pas John Major, John Major moom la moo ko remplacé. Bi mu ñëwee génn ba ci génn ci palais bi, ñëw ba ci bay génn, fàttale ko ne bi mu nekkee premier ministre mayoon nañ ko benn càq mu takk ko ci baat bi. Dafa retourné dellu ci biir palais bi, tekki càq bi, teg ko ci taabal ji, da leen am sori, dama fàtte woon ne bi ma nekkee premier ministre lañ ma joxoon càq bi, léegi nekkatuma premier ministre, primature moom càq bi. Margaret Thatcher. Mais sëñ bi, façon yooyu réew yu mag yi di ko def, ñun Sénégal, sëñ bi, bàyyi réew mi rek muy doxee nii. Mais nag responsable mooy le président de la République, mooy responsable, moom la Yàllay laaj. Dañuy waxtaan, moom la Yàllay laaj, mooy nommé nit ñi, ñoom ñuy nommé, ñooñu la ko Yàllay laaj. Nee naa la yónnent bi nee na dafay interdit imam puy am poste boo xam ne moo ma ko dàq, moo ma ko gën a xam, moo ma ëpp résultat ci askan wi, ñu bàyyi imam puy jox ko Taïb Socé, dafay tardeel réew. Poste yi, nit ku ne, nit ku nekk balaa lay dénk xaalis, mais dañ la xool, xaalis dafa garaaw. Balaa lay dénk xaalis, nañ xool ban façon nit nga. Mais buñ la nomee ci wàllu politique, Sénégal politique xaalis la. Buñ la joxee poste ba pare, nga bëgg doon maire seen dëkk wala nga bëgg a doon député, mais xaalis yu réew mi moom ngay jël di ko campagne, di ko joxe nit ñi.
Ko utiliser.
Loolu mooy suñ problème. Boo xoolee ñi, maanaam ñi def ñun ñëpp, ku nekk rek du bëgg nga doon maire wala nga bëgg a doon député ci gox ba nga dëkk. Soo amul xaalis, te Sénégal politique xaalis la, mais alalu réew mi moom ngay jël di ko campagne. Ñii campagne di joxe yëpp, alalu réew mi la ñuy joxe, du seen xaalis. Kon ci xaalisu Sénégal bi la ñuy jël corrompre ci Sénégal yi pour nekk ci seen kaw. Sénégal loolu moo fi am, te loolu c'est très grave. Mais nag nga bàyyi xel ne responsable la Yàllay laaj. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Yàlla ne kenn ku ne liñ la dénk ci àdduna bi dinañ la ko laaj yomal xiyam. Kon buñ la dénkee ngay séddale yi métier, del xool poste yi ñan nga koy jox, parce que yow yaay rendre, keneen du rendre. Société yi siis yëpp, milliardaires yi yëpp, responsable mooy président de la République, mooy premier responsable. Moom la ko Yàllay laaj, moom la ko Yàllay laaj. Même bu ko Sénégalais yi laajut, Yàlla daf ko koy laaj. Te loolu c'est très grave, nañu moytu yu mel noonu, sinon réew mi du dem. Te ab sàcc, imam wax na ko, ki nga xam ne lim sol dafa xaraam, li muy lekk dafa xaraam, li muy naan dafa xaraam. Yónnent bi nee na buy ñaan allahumma rabbana, Yàlla du ko mën a nangu. Bu ñaanee Yàlla du ko nangu. Képp ku ko ñaanal Yàlla du ko nangu. Fii gaa ñi kilifa diini nañ jël seen responsabilité. Ku détourné wala ku sàcc kenn du ko aar. Dama lay waxal, ku sàcc, xam nga dafa am lu ñuy tuddee receleur. Receleur tubaatu tubaab la. Bu ma sàccee may la ci, nga xam ne li ma la jox daganut, mais receleur laa, bàkkaar bi dama cee bokk. Islam ay wax, Taïb Socé waxul. Nit ku sàcc bu ko kenn aar, nit ku sàcc bu ko kenn ñaanal, nit ku sàcc bu ko kenn làq. Mais mënu may sàcc ay milliards ne imam may sama sëriñ, ñëw ci imam mu may ñaanal pour lan? Fan laa ko teg? Li ngay luux luux yooyu fekk mu ngi ci réew mi, réew mi du dem. Ñiñ dénk alalu askan bi nañ xam ne ñoom lañ ko dénk. Te imam dama doon wax ne mais gars yi, Sénégal yi nañu fal nitu l'islam yi. Xam nga li tax ma wax ko? Sidiki Kaba, gis naa ko muy wax benn aaya alquran, yàq aaya alquran ba. Moustapha Niasse, le président de l'Assemblée nationale, c'est mon grand frère.
Innamal mu'minuuna ixwatun mënu koy wax. Faluñ leen ngir alquran, dañ leen fal ngir tubaab ba. Comme que nag tubaab bi gëmatuñ ko ndax jàng alquran, am na ñu leen ko dàq. Mais imam, nañu gaañi essayé, nañu gaañi fal, ñun du yàq aaya alquran yi. Ah, la xam ne xoolal ku ci jóg yëkkati aaya, te aaya bi nga yëkkati mënoo ko, te da nga koy bind. Faluñ leen ngir alquran, dañ leen fal ngir tubaab, nañ bàyyi alquranu Yàlla ji. Mais gis nga alquran, ku ko ci yëkkati te maanaam te doo koy jàng, wala nga yëkkati ko pour nax population bi, aaya yi dafay bañ. Sidiki Kaba, demal ci YouTube bi, fa man ya'mal misqaala zarratin, dama yéemu ci àdduna. Moustapha Niasse, c'est mon grand frère. Innamal mu'minuuna ixwa, dama yéemu ci àdduna. Faluñ leen ngir alxuraan, dañ leen fal ngir tubaab. Comme que nag gaa ñi gëmatuñ tubaab bi ñu leen fal, mais nañ essayé nitu diine yi. Uyu ma ñu du yàq alxuraan bi, te tubaab bi ñuy jàng ñun mën nañ ko encore. Su ko defee ñu jël session bi ni ko yónnent bi tege woon, teg ko ci réew mi moo gën. Mais façon bi, Adja Aminata, imam.